Mooy amal nañu plénière bi. Bi ñu amalee plénière bi, li nu war a wax, wax nañu ko. Débat amu fa, mais def nañu li ñuy wax question préalable portée par Toussaint Manga. Posé nañu question yu njëkk yi. Mooy benn viol, bureau bi dafa violé li nga xamante ne mooy liggéey bi mu waroon a def, ndax bi ci jiitu mooy article 17 dafa wax ne pour ñu taxawal commission ad hoc, dafa war a doon sujet boo xamante ne dafay déterminé. Ca contre X, ñëpp xam nañ ne loolu du lu déterminé. Ba tax na loolu tax na Toussaint bi mu jëlee discours, indi na li nga xamante ne ay erreur la yoo xam nekk na ci lii bi, ndax procureur bi réquisitoire am dafa wax ne contre X, contre X waruñ cee mën a yëkkati maraanu kiraayu ab député. Loolu nag moo waral ñoom tappale yi ñuy def ak caaxaan yi, moo waral bëgguñu presse bi jege fii. Mais bis ni ki tey, Assemblée nationale duutuñ fi amalati dara. Ab député di taxaw ci kaw tëli ñu koy introsé. Assemblée la ñu moom, ci buntu bi la ñuy waxee ba kenn tee ñu fi waxee. Loolu bis ni ki tey jeex na. Fii la ñuy waxee ndax fii la ñu moom. Ab député warul a taxaw ci kaw tëli di wax. Gendarmerie dañu war a protéger, police dañu war a protéger, mais waruñu ñoo bàyyi ñuy taxaw ci kaw yi tëli. Ah, député bu fi oto laal wala dara, kan mooy responsable? Président Macky Sall. Parce que moo ñu bëgg a imposer ak dictateur la bëgg a doon, bëgg ñu ko imposer, te loolu duñ ko mas a nangu.
Donc da ngeen suspendre travaux yi, su ma déggee li.
Non, nun dañoo génn bàyyi leen fi, dañoo buude dem suñu yoon, parce que la ko waral mooy teguñ ko ci dëgg, ndax yoon may nañu ñu def rappel au règlement article 71. Président Moustapha Guirassy def na ko. Bi mu ko defee, président Niass dafa bañ na ko du ko jox kàddu.
Man def
Te waroon nañoo mën a ubbi débat aussi, ku bëgg a laaj, laaj li mu war a laaj, mais dañu bañ ne amul débat. Non, amul.
Man def naa rappel au règlement, président.
Mame Diarra def na ko, ñu bari def nañu rappel au règlement, mais li wér ca wóor mooy rappel procès verbal jotuñu dara, gisuñu benn dossier.
Rappel au
Rapport bi nga xam ne moo nekkoon ca commission ba mooy rapport bii. Lii moom la ñu jot, mi ngi nii, mooy rapportu commission bi. Te ci biir rapportu commission bi wax nañ ko ci lu bari, leeral wane ne contre X waruñ cee mën a yëkkati maraanum kiraayu ab député. Waaye daal li ñu gis mooy nguur goo xamante ne ay affaire dictature man doole lay doxee, ndax dem na ba àgg sax ci article 61, dafa wax ne fépp foo xamante ne Assemblée nationale séance la bu muy def, ministre da ko war a teewe, gouvernement da ko war a teewe. Mais commission des lois sax, ministre bi ñëwul, gouvernement kenn teewul. Bi ñu commencé ba léegi, li ñu gis rek mooy dañuy violer li nga xam ne mooy sart yi nga xamante ne moo tënk Assemblée nationale. Ca loolu ñun duñ si ànd, danañu ko xeex, duñ ko mës a bàyyi.